Rawatina les amateurs, bu ñu waxee Père Modou Bey rek, yaakaar naa day yóbbaale ñëpp. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloo nii, Père Thiam ak Seri Absa, commandant Thioune. Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Absa, di nuyu tamit waa Oto 24. Defe naa ñoom ñoo toog nii. Visible ba tey lépp benn la rek. Waa visible, kon maa ngi leen di dégg bu baax a baax. Oto 24 ak visible, macha Allah, yal na ya jàmm yàgg, parce que lii nii buñ ko dee gis, commandant, day nekk fierté, day nekk parce que ñun làmb am ay doomu Sénégal yoo xam ne dañu yor ay produits, ay société ci réew mi yuy jëriñ Sénégal yi, ñëw jël seen produit yokk la ko. Def naa ne su ko ci Yàlla teg loxo, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sponsor Gaston Production yëpp, rawatina waa 1xBet, waa Alib, gis naa leen fi, waa Dibiterie Uba, parce que li ñu ci su ma nee Saliou Khoule ne Baba Diaw rek, wax ji rek daal di mat, parce que ay doyen ñoo fi nekk quoi. Parce que yaakaar naa li may wax, Père Max mën na koo témoin. Baba Diaw ak bi fi nekkee ñooy ngi filmé ba tey, te ba tey ñu ngi sur le terrain. Kon maa ngi leen di jox seen waaj.
Arène nationale dama fa gëj.
Waaw, gëj nga fa, waaw.
Dama fa gëj. Daa am lu ma si làmb man.
Loolu am na.
Billaahi, daa am loo xam ne dama ko def si làmb.
Mais nag xam nga kii
Fàtte, fàtte, fàtte. Lii fi quoi.
Xate Xaju fi.
xaju fi. Waaw.
Mais nag xam nga xale bi ngay bëri, caat mii.
Caat champion la, ndaanaan la.
Ak a bëri pexe.
Waaw, champion la, ndaanaan la. Mais man bëri naa ku ne.
Waaw, loolu moom am na.
Waaw.
Caat nee na moom war tëgg arène nationale.
Waaw, loolu dëgg la. Maa ngi nuyu nag sama papa maître Abdou Diallo Kane bu baax a baax.
Ndeysaan.
Jàpp na sama kere bu baax ak Andaw Ndiaye ak Daouda Sow borom marché poisson, di ko nuyu, nuyu magam ñu jàpp na sama kere bu baax. Maa ngi koy nuyu bu baax. Mu ne moom lan la wax bu baax a baax.
Mais dégg nga waxi gàmmu.
Kii mu ne ay laadu muy jar ay 3 millions, 4 millions. Man sama yaay ba mu juddoo ba léegi, néeg bu mu yor yor dara saadu si moom mu nekk nag moom ay lii kii damaa ñaan Yàlla moom kii moom mii.
Caat.
Wax leneen waay.
Caat, li nga wax noonu du dara. Loolu dama fiy jaamu Yàlla rek. Xar yooyu dama fiy jaamu Yàlla. Lu leer laa la wax. Man dama bëgg a dimbali sama papa. Man sama papa dafa sonn.
Yor nga.
Barke Saa man dama bëgg a dimbali sama papa.
Benn 1 million.
Sama papa dafa sonn.
Man suñu daa man ma sonn.
Amul Lu leer laa la wax.
Maa ngi koy woo bu baax a baax. Gannaaw Yoro Si, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Papa, maa ngi lay woo si combat baax a baax pour nga dugal sa loxo. Sama papa mi Abdou Diagne Kane Mouhamadan, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax.
Ay ko mu gaaw caat.
Képp ku may ñaanal nag, maa ngi lay woo si combat baax a baax. Su ma si ay woo ñëpp.
Jaajëf.
Sama nijaay si seen ko baax li waa suñu papa Père Diop ñoo koy woo si combat baax a baax.
Am na solo.
Sama doom
Jaajëf.
Maa ngi woo sama gars yi. Waaw, maa ngi jàpp si béy. Waaw, béy maa ngi woo ñu ñëw jàpp si béy di ko Pape Diop Italie. Pape Diop Italie.